Jëndum jaloor bi feeñ na fii ci Njóobeen, te Seex Omar fa seeni feeñal li fi doon. Waa ngir ki naax saay, loolu mooy jaar jaare mag ñi fi doon xewtu sunas Muxtaar.
Sëriñ bi jagleel na ko ko. Xët wu ci nekk fukki bind la ak juróom-ñaar. Nga xam ne loolu soo ko xooloon da nga gis ne budul Yàlla, seere ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla, taxawal julli, joxe asaka, koor weeru koor, aj Màkka. Téere bi boo ko xoolee ba mu àgg lépp, boo ko xoolee génnul loolu, ndax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, su fekkee gëm nga ko dëgg-dëgg, faaw nga boole ko ak gëm bis penc, ndax ñaar yooyu li ëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax ñoom lay làngale. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir la ñuy wax, képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm na bis penc. Koo gis man kaana yuminu billahi ci biir wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ëpp, du ma ne lépp, waaye du ànd ak wal malaayikati, maanaam ku gëm Yàlla gëm malaaka yi, du ànd ak ku gëm Yàlla gëm leneen, waaye ku gëm Yàlla gëm bis penc rek lay wax. Soo xoolee laaj bi nga xam ne moo ci gën a gudd luñ ko jagleel, lépp ci wàllu bis penc la. Kon manees na ne téere bi lépp ci lislaam la ko jëmale. Mu ubbee ko mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa, lu ñu barkeel ak tàmbaleem, lu ñu barkeel ak mujjam. Loolu it di beneen masiya boo xam ne téere bi am na ko, te mooy njëlbeen bi ak mujj gi ñooyam, lenn lu ci nekk làmb na barke. Kon ku nekk xam ne ne digg bi itam noonu. Wax nañ ne sunu Borom subhanahu wa taala lu mu mën a doon, su xoolee ca kaw ga mu mel na mu war a mel, maanaam njëlbeen ga, mu xoole ca mujj ga mu mel na mu war a mel. Bët ya mu xoole ca kaw xoole ko ci suuf, moom lay xoole ci digg ba ngir ak teddam. Kon manees na ne téere la boo xamante ne léppam barke la. Loolu it bokk ci wàccuwaayu téere bi. Ñaareel ba mooy jëmm ji ko bind ci mu tollu Yàlla, nga xam ne mbooleem li yonent yi yoroon donn na ko, mbooleem li saxaaba yi yoroon donn na ko, mbooleem li xulafaul arbaa yoroon lépp mi ngi ci loxoom, mbooleem li aimatul madahib yoroon, muy ñi yoroon ngir yi, lépp jox nañ ko ko, mbooleem li nga xamante ne moom la aqtaab yi fi yoroon ay turuq di yore ay tarixa, li ñu yoroon lépp jox nañ ko ko. Nga gis ne kon aw yiw desut fenn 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 fu ne teg nañ ko ci loxol Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala. Kon jëmm ju mel noonu ba tey téere bu mu bind dana amaat beneen wàccuwaay bu bokkut ak nituk Yàlla ko toog di taalif ab téere wala borom xam-xam boo xamante ne dafa toog di taalif ab téere. Ñaareel ba mooy ne bi noppee lan la ko tuddee Miftaaxul Xuyuub, li nga xam ne mooy caabi li ñu lëm, yi ñu lëm, mooy xam-xamu xëy. Xam-xamu xëy bu borom xam-xam yi dañoo wax ne ñaari xaaj la. Benn bi Yàlla may na doom aadama mu xam ko, benn bi ci def nag sunu Borom subhanahu wa taala rek moo ko jagoo. Bi Yàlla may doom aadama mu xam ko mooy lu mel ni melaw malaayka, ndax malaaka kenn gis ko, melaw àjjana, melaw barsax, li nit nekk ci biir bàmmeelam ak yi mel noonu, yooyu bokk nañ ci xëy bu yi nga xam ne Yàlla maye na ñu man koo xam. Nit nan lay nekkee ci ab ëmb, loolu it bokk na ci Yàlla maye ñu man koo xam. Waaye nag am na ci yoo xam ne Yàlla may ñépp ñu xam ko, sunu Borom rek moo ko jagoo. Yooyee bokk na ca Xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul ku doon yonent bi munu koo xam, mooy alxaqiqatul muhammadiya. Alxaqiqatul muhammadiya muy dëgg-dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne Yàlla rek moo ko jagoo, waaye am na ay benn benn tam yoo xam ne ñi nga xamal ne ko ndax dañoo wutu yonent bi. Bokk na ca tur bi nga xam ne moo mottali turi Yàlla yi 100. Kooku itam bokk na ci Yàlla lëm nga xam ne ay benn benn la ko jagleel, am ci yoo xam ne du yàgg ba mu xamal ko kenn, daf koo denc féetale ko boppam. Loolu ba tey bokkaat ci li joxaat téere bi gëdd, mooy ne téere bi ci boppam day ubbi xam-xam yooyu, day tax nga mën a xam xam-xam yooyu. Kon dañuy jàppe téere bi xéewalu Yàlla. Xéewal nag ñetti anam la: xéewalu àdduna, xéewalu diine ak xéewalu àllaaxira. Xéewalu àdduna mooy lu mel ni wërsëg, mooy lu mel ni ak wér. Xéewalu diine mooy lu mel ni li ñu tiim, te mooy nooy xamee sa diine ba mën a jaamu sa borom, ba man koo ragal, ba cër yi mu dige nga mën koo laal. Xéewalu àllaaxira nag mooy faatu tàbbi àjjana ak am ngërëmul Yàlla ak gis Yàlla subhanahu wa taala mu bañ laa liir boppam. Ñaar yu mujj yooyu yëpp boo xoolee daje na ci biir téere bi. Soo demee ba ci biir da nga gis sëriñ bi ci muy leerale àjjana. Àjjana ku seqal moom dara képp lañ koy leeral. Boo xoolee sunu borom bi wax ci alquran, yéefar yi moom saa su nekk safaan ba lay wax ak ñoom, moom ne leen bu leen tuddee rek loola la ci daal teg. Fu mu tuddee jullit ñi rek àjjana la cay teg. Bu ko defee tajri min tahtiha al-anhaar ak ay dex day daw ca suuf ak la fa nekk lépp. Boo ko xoolee saa suy wax waxu ko ak ñi nga xamante ne ñoo ko gëmul. Kon loolu mat naa sant Yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax, te mooy xam loolu ngir ñu gën a xam téere bi, ne téere la bu ñuy barkeeloo, waaye téere la itam bu ñuy jariñoo. Ba ci tege mooy sëriñ bi wax ne fi jawaabi xillinaa Omar Diop, Miftaaxul Xuyuub la ci tontu sunu xarit. Tontu sunu xarit dafa jël baat bi laa ko ci boppam. Ñii nga xam ne jàng nañu xam nañu mudaaf ak mudaaf ilayhi lu muy taxawee ci wax. Boo nee ci tontul xarit bi, bokkut ak nga ne ci tontul sama xarit, da ngaa jëlaat xarit bi taf ko ci sa bopp. Loolu nga xam ne sëñ Omar beneen wàccuwaay ci biir sëriñ bi, buy wane ne sëriñ bi boole na ko ci jëmmi boppam. Ndax xilli naa sunu xarit, te wax nañ ne xarit alxalilu moom ak sadiq benn la, te mooy koo xam ne cofeel gim la dencal amul lenn lu ko rax, dëgg dëgg ak cofeel googu la ko. Kooku bokkut ak saaxib. Saaxib mooy àndandoo koo xamante ne da ngeen a ànd am lu ngeen def, su loola jeexee ngeen tàggoo, bu naree metti am na nu muy demee mu dem bàyyi la ko. Waaye xarit moom mooy koo xamante ne maanaam loo am bokk ko ak moom, fuñ ko gis gis la fa, lu mu nekk nga nekk. Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu wax na ne xarit da lay xaral lépp ci yëfam ne la am, koo xam ne du xarit lépp ci yëfam jox la doo waaye noonu mu ko waxee ca béy ba. Xarit mooy ki nga xam ne lu mu am dana ko bokk ak yow, sëriñ bi seereel ko ne ab xaritam la. Ba noppi bi sëriñ bi duggee ci tontu bi, mu wax ginnaaw bu mu sante Yàlla, julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, ne ko amma ba'du fa innaka ayyuha almuridu sadiqu naasixu li nafsi alxaadiq sa'altani an ubayyina laka ma amara shar'u fi ma bayna zawji wa zawja. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Moo ko ne ko yow murit bi, murit bi dëggal, tey aji laay biire boppam, tey aji ñaw. Jox na ko foofu ñeenti melokaan yu bokk ak melokaan boo ko booleeg melokaan bu njëkk de xilli di taw xarit.
Muy juróomi melokaan yoo xam ne benn bu ci nekk wane na gëddaam, wane na itam gëdday téere bi. Ndax téere boo xam ne sa xarit nga koy bindal, téere boo xam ne sa xarit bi nga koy bindal murit la, bi mu nekkee murit te murit bi daraja ju kawe mu nekk saadiq, bi mu nekkee saadiq, saadiq bi daraja ju kawe bu ci nekk dinañ ci ñëw insha Allah taala, mu nekk alxaadiq di ko ñaw, am naa fekk li nafsi kuy laajee téere doxuñu ko woon seen nekk lañ doog a doon ay murit saadiq. Murit saadiq baat bi yaatu na lool, bëri na lool tam kuñ koy tuddee, waaye boo demee ci téere yi ko jàngale wax nañ ni murit saadiq mooy koo xam ne fanweeri at mën na koo toog, malaaka yi nekk ci mbaggam mi nekk ci càmmoñam du bind benn safaan ci moom. Fanweeri at yoo xam ne malaaka mi bind bàkkaar du ko bindal bàkkaar ci àgg foofu, kooku mooy murit saadiq. Wax nañ ne maqaama bi mu am ci sunu borom su ko sooboon boo liggéey yowmal xiyaam mu taxaw ci buntu àjjana ne Yàlla wàccuwaay bi ma am ci yow maa ngi lay ñaan nga tëj àjjana, sunu borom tëj ko. Mu dem ci buntu sawara ne ko sunu borom wàccuwaay bi ma am ci yow maa ngi lay ñaan nga tëj ko, sunu borom tëj ko. Mu ne ko yowmal xiyaam laa bëgg nga fomm ko, sunu borom fomm ko ngir wàccuwaay bi mu ko jox. Murid saadiq foofu la toll Yàlla. Mu wax ko ne ko ayyuhal muridu saadiqu. Bëri na ku ñu koy wax te fekk ña lay wax murid saadiq xamuñu li murid saadiq, yow mi koy xam dafa nga ko xam. Am na jëmm yoo xam ne nekkoon na ci kër kilifa bu tedd boo xam ne bokk na ci ñi toog xalifa Serigne Touba, dañ ko daan tudd di ca teg murid saadiq. Sëñ booba di ko wooloo ab taalibe, fekk kooka ñaar lañ fa turu am ñaar lañ fa. Mu ne ko demal wool ma diw. Kooka bëgg a ràññee ne ko diw murid saadiq, sëñ ba ne ko man de ci digg laa yem, nangu na jàll ci baatu murid saadiq ak àndal murid saadiq. Soo xoolee ñi Sëriñ Tuubaa bind ay leetar bind ci baatu murid saadiq, nan ngay xool bu baax a baax ci leetar yi mu doon bind, lu néew a néew la ci. Ayyuhal muriidu bëri na lool, waaye as saadiqu kooku moom bëriwut ñu koy booleel ci seenu murid. Kon loolu ba tey dana joxaat téere bi beneen gëdd. Lii dañ koy lay taayale ngir nu xam bu baax a baax ne téere bi téere barkeel la, waaye itam téere la boo xam ne warees na koo jariñoo, rawat waxuma sax njaboot bi, waaye jamono ji ñu toll jamono la joo xamante ne manees na ne téere bi bokk na ci yi gën a mën a lijjanti jamono, ndax ñetti jafe-jafe yii nga xam ne moom la laaj, te mooy mbirum kër, mbirum bàmmeel ak mbirum nan la ñuy laaje néew bi ci biir bàmmeel. Day mel ni ñett yooyu ku wàccoo ak moom, ku ko bàyyi xel da nga tal leneen lu lii xew ci jamono. Ku ko bàyyi xel itam ala kulli xaalin sëb sëriñ dana noppalu bu ëllëgee yomal xiyaam, doo sonal kenn. Nga gis ne kon li gaar nit ñi fii ci jamono mooy bàyyi ñàkk a bàyyi xel ñett yii ba cay tege moo la sonal lay tax ab sëriñ bi kër këri ëllëg deramu ak a lijjanti, ñàkk a bàyyi xel ñett yi képp moo ko waral. Kon day mel ni téere bi am na wàccuwaay bu mag a mag. Sëriñ bi li mu njëkk a laaj ginnaaw bu mu ko joxe melo mujj te mooy aji ñaw. Ku ñaw mooy kan? Mooy koo xam ne mbirum ëllëgam képp lay lijjanti. Ndax àdduna dégg nañu Sëriñ Saliou wax ne ñaari biir moo am, muy biirum nit ki ak biir bàmmeel. Biirum nit ki Yàlla mi ko bind moo ko bindal liñ ci def. Biir bàmmeel nag lu mu ko deful du ko am. Nit ñi nag dañoo bàyyi biir bàmmeel boobu nga xam ne ñoom la ko Yàlla féetale di lijjanti biir yi nga xam ne Yàlla moo ko féetewoo, te mooy lu ñu lekk, lu ñu naan, lu ñu sol ak yi jëm ci yooyu. Bàyyi nag fee nga xam ne moom ñoom lañ ko féetale ñoom. Kon ki ñaw mooy kan? Mooy ki nga xam ne moom lañ ko féetale loolu lay lijjanti. Boo xoolee laajam yi benn bu ci jëm ci àdduna amul. Laaj yi yëpp daanaka boo xoolee ci mbirum ëllëg la jëm. Moo tax mu ne ko alxaasiq, muy aji ñaw. Sëriñ bi ne ko danga maa laaj ngir ma leeralal la Lan la sariya digle ci diggante borom kër ak soxnaam? Soo dégloo laaj bi di nga gën a dégg alxaasiq bi li muy tekk mooy aji ñaw bi. Fi ñu toll nit ñi jàpp nañu ne borom kër képp moo am àq ci soxnaam, ni ki ñu jàppee ne bàyyi képp moo am àq ci doomam. Ba li ëpp ci ay wax da ngay dégg ñu naan jigéen dafa war a jaamu borom këram, dafa war a déggal borom këram, dafa war a nangam borom këram, loolu lépp di dégg. Waaye du néew ngay dégg ñu ne borom kër itam dafa war a nangam, dafa war a nangam ci soxnaam. Waaye moom bi muy laaj li mu jiital mooy fii ma bayna zawji wa zawja, li dox diggante borom kër ak soxna. Soo xoolee tontu bi itam di nga xam ne sëriñ bi moom ni nga ko laajee ni la lay tontoo. Lim ko wax lépp mooy li gàllu ci loosu góor te mu war ko ci soxnaam, waaye amul fenn fu mu ko tuddal li war soxna ci borom këram. Nga gis ne loolu ba tey dana tekki, dana la gën a xamal baatu alxaasiq bi muy aji ñaw ji nga xamante ne moom la ko sëriñ bi tuddee. Beneen bi tege mooy al muridu saadiq lan la séq ak wàllu wu demee nii. Ki nga xam ne am nga wàccuwaay sa borom ba ñu tuddee la dëgg dëgg kii wut Yàlla te dëggu te nga xam ne raxoog sa borom dara, day mel ni ñun ñi àggagul ci murid saadiq kuñ ci sab sëriñ taggoon ket li des sa dund daanaka boo moytuwul da nga woyofal yu bëree bëri. Rawatina nag ku dem ba àgg ci darajay murid saadiq di yittewoo mbirum laajub malaaka ak lu jëm ci loola. Te am na ñoo xam ne àgguñu ci daraja yooyu te seen tur sax boo ko gisee ci bàmmeel sunu borom subhanahu wa taala dana rus seen tur woowu ba malaaka du laaj kooku nga xam ne moo nekk ci biir bàmmeel ba. Am na ci ñoo xamante ne bi ñu demee ci biir bàmmeel malaaka mi laaj bi mu leen laajee ana kan mooy seen borom, biñ ko gëddee ne ko ndax beneen borom bu dul Yàlla dafa am, malaaka mi dafa wax ne bis ni ki tey dolli ko naa tawhiid. Loolu amoon na fii ci njaareem ci ñu toppoon sëriñ bi radiyallahu taala anhu ci kër gu mag. Sëriñ Tuubaa moo toog waxal boppam ne diw dafa toog ba yàgg biñ koy denc mu ree muuñ, ñim toogaloon mu laaj leen xanaa jaaxle ngeen, ñu ne ko waaw, mu ne leen diw day bi ko malaaka mi laaj ne ko ana kuy sa borom, da koo xam, da koo gëdd ne ko ndax borom bu dul Yàlla dafa am, ba malaaka mi dafa daw daan ne tey de dolli ko naa tawhiid. Nga gis ne nag ku dem ba àgg foofu kon su yittewoo lu mel nii day mel ni ñun ñi àggagul foofu war nañoo delloo si waat suñu xel bu baax a baax, xam ne du mbir mu ñuy woyofal, mbir la moo xam ne nii ku koy woyofal ku ne da ngaa sori Yàlla, da ngaa amagul ab cër ci Yàlla, waaye ñi jege woon Yàlla moom doonoon na seen yitte. Waaye yaakaar naa ne laaj bi boo xoolee ba mu àgg da nga xam ne laajalu ko woon boppam, jamono la ko doon laajal, waaye ak njabootam itam la ci jóge. Kon day mel ni laaj bu njëkk bi bi mu ko laajee li nga xam ne moo war ci wala mooy ak diggante ñaari way denc te mooy li war borom kër ci soxnaam, laaj ban la ca teg tolluwaay yi nga xam ne moom la ak néew di nekk ci biir bàmmeelam, muy lu mat bàyyi xel. Tolluwaay yi nga xam ne moom la nit ki di nekk ci biir bàmmeelam. Jamono ji ñu nekk tomb boobu lu mat a bàyyi xel la. Néewaana ngay gis ku ñuy denc te laataa ñuy jóge ci armeel yi nit ñëpp fàttewuñ ko ba nekk ci weneen waxtaan. Te ku ñu jàpp kaso danañ jël avocat, danañ wut ab sëriñ weexal ko mu tëju xelwa, ñu ñàkk ci loo xamante ne ngir ñu babote ay doomu aadama ñoo ko jàpp, ñoo xam ne sëñuñu ko rey, mënuñ ci moom lu dul ñoññantal ko moom faatu, te foofu la seen doole yam, bu duggee ci bàmmeel mënuñ ci moom dara, ëllëg yowmal xiyaam dañuy gën a tere ci moom dara. Mu mel ni ki dem police gëdd gi ñu koy jox, ki ñu jàpp gëdd gi ñu koy jox, joxuñu ko am néew. Saa soo bàyyee ko ci armeel yi ba agsi ci kër gi, diir bu gàtt nga seen ñu tàmbalee waxtaan beneen waxtaan. Kon day mel ni téere bi téere jamono jii la. Kayfiyatu axwaalil mayiti fi xabri bi ko sëñ bi tontu leeral na ko ne bàmmeel moom ñaari kër képp la, benn muy dërub àjjana wala xiyaatu bi laa wala muy la ca def. Kenn kenn ku nekk xam na ne ki faatu moom faaw mu nekk ci genn ci kër ci ñaari kër yooyu. Kon day mel ni lu matoon di bàyyi xel la Mooy kee ñu wan ginnaaw ba ko fa ci lan la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne kenn ëpp ko xam-xam ci bàmmeel, ku saxaaba ma sa faatu ak saxaabi yu ni mu amee wàccuwaay ci Yàlla, daana xëy dajale saxaaba yëpp di leen laaj ndax am na ku gént ci moom dara. Nga xam ne day mel ne du am jàmm li feeg waxuñu ko ne gént naa gis ko, te gént ga di tekk xéwal. Am na saxaaba yi boo xam ne bañ gàddaay dem Madina, climat ba da koo jigutoon, yaram bi di am ay taab ba sonal ko, mu jël ak ab ràbb bënn na ci genn taab boo xam ne wóor na ko ni bu ko bënnee dana faatu, ndax booba sonn moo tax mu def ko. Ba mu faatoo ñu denc ko, biñ xëyee yéen dafa laaj ndax amul ku gént gis ko. Am ku ne ko gént naa gis ko. Yàlla ne ko jéggal naa la ndax li nga demoon ca xare Badr, waaye damaa gis loxo ba ñuul kukk, léppam weex ba mu des loxoom booba mu bënnoon. Sunu borom ne ko loxo bi moom du ma ko jéggal ndax yaa ko def nii. Yonent bi daal yëkkati ay loxoom daan naan allahumma ighfir li yadi, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal loxo waay. Nga gis ne nii la daan yittewoo mbiri bàmmeel. Kon day mel ni koo xam ne am nga ko fa nekk, war nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye alxaadiq muy aji ñaw moom bàyyi lu woon na ko xel ba boole woon na ko ci ay laajam. Ndax biir barsax nit ki li mu fay dundee mooy ay toyaabaam. Barsax moom ak hôtel ñoo yem. Hôtel boo yorul argent de poche bu wala bu matee fa ngay mujje mooy ñu di la dimbali ci loo lekk baa nga génn, ndax àttee bu ñu jaam ñi kenn demagul àjjana, kenn demagul ca safara. Li nga yóbbaale ci tuyaaba ci ngay jënd li ngay jëfandikoo. Saa yu jeexee te ñi la féete ginnaaw duñ lay ñaanal, say tuyaaba foofa la yem. Dégg nga ni ko sëñ bi waxee, barsàq bertam sàq la tudd. Ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na kenn ku mas a gént gis waa barsàq ñuy njëkkante lu weex tàll di ko jiiroo. Mu laaj leen lii ñuy njëkkante lu mu doon ak yéen ñi koy njëkkante yéenay ñan. Ñu ne ko ñun de sunu fan dafa gàtt, li ñu jaamu woon Yàlla lépp dunde nañ ko ba mu jeex te yow ma fi am taxawul. Ñiy jaar ci armeel yi dafa jàng ay faatiha di ko yónnee, loolu la ñuy séddale ñun ñi nga xamante ne bàyyi wuñu ginnaaw ñuy ñaanal. Nga gis ne kon nit ki bu fekkee 70 at la dund, tëdd ci biir bàmmeel lu ëpp 200 at, ak doomu aadama ay jëfam ni mu mën a doyadee, ñim bàyyi ginnaaw war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Waaye boo demee ba ca biir, sëñ bi moom bi mu ko waxee, bi mu ko laajee ni noppi, jox na ko ci ay pexe. Pexe bi ñaar, yenn yi mooy looy defal waa ji balaa faatu, wala bu faatoo sax nga defal ko ko, ak yoo xam ne booy dund da nga koy def. Boole ko nag yi nga xamante ne mooy yi la war sa diggante ak soxna yi, te mu jiital ko ci laaj bi, li la war sa diggante ak sa boroom ak ni ñuy waajale biir bàmmeel. Yooyu yëpp benn bu ci nekk ab dog la ko jagleel boo xam ne biñ ko jàngatee dañuy gis ne tomb bu njëkk bi julli la ci jiital, di lu ñu miin ba woyofal ko lool te muy lu rëy lool. Julli mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi mi ngi ci biiram. Woor a ngi ci biir, ndax boo ci lekkee sa julli yàqu. Aj Makka ngi ci biir, ndax penku ngay jublu doo ko mën a def. Jihaad a ngi ci biir, booy taaye yaa ngi dàqanteeg seytaane, da ngay teewlu ci biir julli gi. Sikkar a ngi ci biir, jàng Alxuraan a ngi ci biir, sàbbaal a ngi ci biir, salaatu ala nabi ngi ci biir, lépp xeeti jaamu Yàlla yëpp ñu ngi ci biir. Nga gis ne xeeti jaamu Yàlla yi malaaka yëpp itam làmboo na ko, ndax malaaka yi seeni jaamu Yàlla génnu taxaw, rukkoo ak sujjóot, ñu boole ñett yëpp def ko ci loo xamante ne bii la ca gën a bëri ñeenti rakka la.
Muy li ñuy njëkk a laaj ëllëg yawmal xiyaam. Sëñ bi daana wax ne dee leen julli di ko jubal, ndax bu ëllëgee yawmal xiyaam lu ngeen dëngaloon julli man koo jubaale. Dee leen julli te moytu di ko dëngal, ndax kuy julli di ko dëngal bu ëllëgee yawmal xiyaam loo jubaloon julli mën na koo dëngaale. Nga gis ne julli na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee mooy li ñuy njëkk a laaj. Su jagee rek laaj bu ñu laajati mu maanaam nu mu mën a mel rek julli ga mën koo jag. Sëñ bi daana wax ne aji nemmeeku ji mbir yi ci biir bàmmeel moom lay njëkk a nemmeeku. Su ko nemmikoo mu jub, lu mu nemmikoo ti mu jub, su ko nemmikoo jubul, lu mu nemmikoo ti du jub. Kon day mel ne kooku moo gënoon a jara jox gëdd. Julli itam kenn ku nekk xam na ne balaa mën a am doon julli bu ñu nangu, julli gi mën naa tege ci yoon jub, nga xam ne ku la xool te jàng fekk du la ni julli woo, waaye ndax Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko, ala kulli xaalin faaw booy julli boo kàbbaree ba ngay sëlmal sa xel du nekk ci lu dul julli bi. Soo nee allahu akbar Yàlla gën a màgg lu mën a doon, sa xel waratu la xalal lu dul Yàlla ba ngay sëlmal. Am na nit koo xam ne dañ ko mas a laaj ne ko yow nooy jullee, mu ne su may jàpp damay waaj ngir daje jeeg sama borom, su ma jógee damay jël àjjana féetale ko sama ndeyjoor, jël sawara féetale sama càmmoñ, jël siraat teg sama diggante ak jàkka ji di jox jëm siraat foo ma nekk ci ñaari ban laa ci daanu, su may julli ci noonu lay doxe. Nga gis ne kon julli ñu ngi koy waajale ci laataa ngay julli. Mu mel ni léegi dañuy waxtaan ba julli jot ñu ne jóg leen ñu julli kat waxtu dugg na, mbaa ñuy seetaan télé ba julli jot ñu ne ah julli jot na. Kenn ku nekk xam na ne julli mu ne su ko defaree ci lu dul laataa ngay julli. Loolee la ci jiital mu leeral ko farata yi, sunna yi, nga ni ñoo yam benn wàccuwaay ak donte alquran wax Yàlla la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko jox hadis ak alquran. Alquran di wax Yàlla, hadis di wax Yàlla, ñëw wax loo yonent bi jaar na ko ci làmmiñam muy leeral alquran, ñu yam benn wàccuwaay bu dee hadis sax Yàlla. Lenn képp lañ di wutale mooy boo doon julli doo ko mën a jàng, turu hadis lañ koy wooye, duñ ko mën a tuddee alquran ak yeneen yañ koy wax ne moom moo leen wutale te loolu bëriwul. Waaye bu fekkee jax ko jiya bi muy layee ko layale ko dara, ni nga mën a indee aaya noonu nga mën a indee hadis saxiix, bu boobaa ñoo fa yam benn wàccuwaay. Hadis yi 13 hadis wàññi naa ko ci biir téere bi yoo xam ne yii Abu Hurayrata moo ko saloo, yii Ibnu Mas'ud moo ko saloo, yii Sayyidatuna Aïcha, yii Abu Saïd al-Xudri, yii Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, yii Sayyidina Ibnu Abbas mooy Abdullah Ibnu Abbas. Nga gis ne sëriñ bi jox na ko gëdd, indil ko ay ahadis yoo xam ne benn bu ci nekk mook ay alquran ñoo yam nañ taxawee ci biir téere bi. Ba noppi jàngat naa ci delluwaay yi mu delloo wax yi mu ci wax yépp, ndax xam-xam des na tuuti ku ko am te amoo ab delluwaay loo ci wax dana doon dëgg, ba noppi ñu weddi ko te doo am lay. Ndax mag ñu njëkk ña aaju wuñ woon lii fii la ko yonent bi wax wala lii fii la ne, dañ naa la nangam baax na rek ngay def, ndax ki koy wax xam nga fi mu toll ci Yàlla, xam nga ne lu mu wax yonent bi ko wax, xam nga ne lu mu wax Yàlla ko wax, du jar nga naa ko xadis bi kan moo ko nettali, kooka fu ko nettali. Léegi nag dem nañ ba nga xam ne xadis boo amut loolu soo ko waxee ay gars yi seeni tuba yem ci seen yem jóg taxaw ne la xadis bi wér. Su boobaa su fekkoon ne amoo ay delluwaay la ngay daal di jàpp mooy xadis ba wérul, te fekk ñoom te ñuy jàpp ay xadisam mu naa leen xadis bu wér nii lay mel, bokkut ak yow sa sëriñ ka di sëriñam ci xadis fa muy peese ay xadisam ba ne xadis sangam wér. Soo demee delluwaay yi nga xam ne ci la dellu ci téere yi, tudd na ca Rawdul Yaani, tudd na ca al Madxal Ibnul Xaaj, tudd na ca Ihya Ulumuddin nga xam ne Imam Xasali tëju na xelwa 15 at yoo xam ne génn ko néeg bi mu nekk, ci leen ko jox leeru Ihya Ulumuddin. Bi mu génnee téere bi ñu ko weddi ne téere bi maanaam ay bidaa ci nekk, kenn ki dafa génn yonent bi woo saxaaba yi ñu toog, Imam Xasali teew ñu teg Ihya, ñu ne kii day kii nga téere bi, mu laaj leen ci xalaat fu mu laaj mu ne leen ko dóor nangam yar, ñu dóor ko yar ñu tolloon bi mu yeewoo tër gi ñu da ko yeewaale, dafa wut or xelli ko bindaat téere ba mu àgg doo ko xam. Téere boobu bëri na loo xam ne ca la ko delloo. Tudd na ci Masaarixul Anwaar, tudd na ci fawtu ahlil i'tibaar, Masaarixul Anwaar ci fawtu ahlil i'tibaar, Tudd na ca taskira bu imam Qurtubi, nga xam ne wàllu barsax ak mbiri mujjug jamono rek la cay wax. Muxtasaru Sha'rani, imam Sha'rani Kamal, téere ba Bamba lay misaal, giñ naa ne mooy aboori daal amul morom ci xarnu bi. Sëñ Moussa Ka ko wax ci moom, indi na ko ci. Jaami Suyuti, imam Suyuti, téere bu dul xam-xam, bu dul xam-xamu xisaab taalif na ci, boo xam ne ni sax ay taalifam moo ko faat. Ab téere la ci doon teggi, téere ya daanu ci kawam mu faat. Xam nga ne ku taalif téere yu la mën a daanu ci kaw nit mën koo faat, kooku borom xam-xam la boo xam ne kooku takk weesu na ko. Niki noonu al Idah ak Jawharul Maknun ak Sharhu Dirdir, lim ko wax lépp fii la ko delloo. Nga xam ne kon yow mi nga xam ne yaa jël téere bi di ko waxtaane, amul fenn koy ragal yóbbu téere bi taxaw fa ne boo demee ca Miftaaxul Xuyuub nangam ak nangam, ku la wax nga ne ko boo demee ci nga sàngam li ma wax ci fa la nekk, bu def xadis nga ne ko diw ko solo. Kon day mel ni téere la boo xam ne tax fekk nañ ko, te loolu bëriwul téere yu ko def. Ni ngi noonu def ko ay fusul, mooy tomb mujj faslu ci nan la ak ruu di génne ci doomu aadama, defal na ko dogu boppam, ak kan la ñuy laaj ci biir bàmmeel ak kuñ dul laaj, defal na ko dogu boppam, ak siraat ak la ca aju, defal na ko dogu boppam, ak bunti sawara yi ak ña cay jaar, ak bunti àjjana yi ak ña cay jaar. Te soo xoolee bunti sawara yi yëpp ña cay jaar, soo ko xoolee ba mu àgg da ngay gis ne am na beneen alaaqa muy lu mu bokk ak laaj bi ñu ko njëkkoon a laaj, te mooy mbirum kër. Ndax baraana tey ku dem sawara wal iyaazu billaah te ak njabootam ko yóbbu, waaye digganteem ak boromam dara du ci. Te mooy ne leeral na ci téere bi ne nit dana taxaw ëllëg ak njabootam poñe ko ne du jàll, ndax yoreel nañu ak lu araam lañ doon dundalee, teguñu woon siraatul mustaqiim, bu tudduñu woon turu baax. Kon nga gis ne yooyu yëpp sëriñ bi bàyyi na ko xel ci téere bi. Léegi nag mu def nag ndax téere bi ñun jox nañ ko dëgg-dëgg àqam. Sëñ Omar de moom jox na téere bi gëdd, laaj na laajal jamono. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu jox na téere bi gëddaam, leeral na ko leeral boo xamante ne dara desu ci. Kon day mel ni ñun ñoo def ci téere bi. Yaakaar naa ne nii ñu ci def nag su dakkul, insha allahu taala, la borom bëggoon ca laajee dana ko am, ka doon tontu laaj yi li bëggoon dana ko am. Ñu ngi jégalu ñëpp ci guddal gi, di ñaan sunu borom yàggal fi Cheikh Sidil Mokhtar te may ko ak wér, yàggal fi mboolem képp ku fi teew, xalifa sëñ Omar bi nekk tam sunu borom bàyyi ko sunu kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Maxtaar, xol yëpp sedd na, waxtaan wi kawe na njort lool. Xanaa ña
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا رسول الله، أغثني سريعا بعزة الله. اللهم بألوهيتك وجبروتك صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sang yi nga xam ne ñoo fi teew, te ki nga xam ne moo ci jiitu muy ki nga xam ne mooy moo fi nekkal Serigne Omar, muy Serigne Cheikh Mbacke Diop, ci kàddu goo xam ne Serigne Cheikh Ngabou mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mouhamadou Moustapha Diop ak Serigne Mbaye ak Serigne Aliou, di ñaan Yàlla woyofal yéen boobu yëpp ci moom. Mooy ñu jox ay kàddu jaarale ko ci taawam bii muy Serigne Aliou Diop. Serigne Aliou jox ñu kàddu yooyu ne nañ ko jotli sëriñ bi. Ñu ngi jégalu bu baax loolu, waaye kàddu yi ndigal rek la. Kàddu yi sëriñ bi mooy sëriñ bi nee na muy Serigne Cheikh Ngabou Diop ci mbooleem àndandoo sëti Soxna Faty bi yëpp, taalibe Serigne Mouhamadou Moustapha Diop yëpp, jarbaat yëpp, mbooleem mbokk yëpp ak lépp loo xam ne askanoo na ci Soxna Faty Gueye ak Serigne Omar, ñoom ñëpp ñoo maasee boole seeni kàddu, muy seeni kàddu ngërëm ak seeni kàddu cant, di la ko jottali yow Serigne Cheikh Mbacke, ngir yëg li nga xam ne moom nga yëg liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Moustapha doon liggéeyal Baayam bi ak liggéey bu rëy ba nga xam ne soxna Faty Gueye moom la doon liggéeyal Sëriñ Omar ba Yàlla wërsëgale ko Sëriñ Moustapha ak mbooleem njabootam bi nga xam ne moom la am. Yëg boobu nga yëg ba tax bisu Sëriñ Omar bii di bis bu màgg Sëriñ Omar, di bisu cant, bis boo xam ne Sëriñ Omar amul lu dul moom, nga ñu jël bis boobu féetale ko, maanaam gëddaale ko. Nee na yëg boobu nga ko yëg, nga am nga ko yëg ba def loolu, mbooleem njaboot boobu ñu tudd yëpp ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm te di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax, ngir xam nañ ne loolu sax mbaax dong la ak noonu ma waxee ne noonu nga ko def, noonu nga yëgee liggéey Sëriñ Moustapha ci Sëriñ Omar. Mbooleem njaboot yëpp ñu ngi maase di sant ci loolu. Waaw, sëriñ bi xamal na ne daal tey jii maanaam lu li nga xam ne moom maanaam moom la am muy jëmmam ak njaboot yëpp ñu ngi maase di yeesuwaat sa ginnaaw te di la xamal ne ñun xool moom xoolul kenn ku dul yow mi nga xam ne yaa fi nekkal Sëriñ Omar. Mi ngi sa ginnaaw foo mën a nekk, lépp loo xam ne yaa ngi koy deflu wala nga bëgg ko, fas na yéene maanaam ànd ak njabootam defal la ci ni nga ko bëggee mbaa lu kawe sax sa njort. Mi ngi la koy seereel te di yeesalaat pas-pasam sa digganteeg moom, di yeesalaat sa pas-pasam sa diggante Omar ci moom. Mi ngi koy yeesalaat bu baax a baax, di sant bu baax a baax, di gërëm ki nga xam ne moom lañ tudde bis bi. Yëg bi ñu yëg ci moom, li nga xam ne moom lañ yëg ci moom ba tudde ko bis bi, lu ko mate la, ndax ñun ñii de moo ñu yar, moo ñu yar, ci moom lañ, ci ginnaawam lañ yoroo. Waaye Sëriñ Omar bu doon dox rek lañ gisoon ci moom. Sëriñ Omar bu doon dox lañ gisoon ci moom. Am na bis muy nettali ne Sëriñ Omar moo ko wax ne, ndax kenn ku ne xam ne Sëriñ Moustapha loolu moo doon liggéeyam, mooy bind lasaraar bi nga xam ne moom la doon liggéey, di bind di xett di jàng, moo doon liggéeyam. Waaye yenn saa yi daan toog ba sonn di nelaw ci mbind mi, xam ne buñ ko yeeyee maam yaa ngi nelaw de, mu jóg, mu mel ne lu tëm nii. Waaye dafa am bés mu dajale ñu ne ñu seen maam Sëriñ Omar moo ma waxoon ne Omar Moustapha, foo sëpp sa xalima ma fekk la fa. Loolu moo waral awma sago ci liggéey bi ma xam ne moom laa ko liggéeyal. Waaw, te dama koo def rek ngir xett di jaam ñi. Waaw, loolu rek moo taxoon mu ko doon def. Kenn ku ne xam na ni mu sonnee woon xam-xam, ni mu gëstoo woon xam-xam, ba fépp koo xam ne mas naa dégg na ne borom xam-xam ma nga fa, daana fa dem. Ñi nga xam ne xam nañ histoire am, xam nañ ne réer na presque lu doon ay at yoo xam ne waajuram xamuñu fu mu nekk. Xam ne ab taalibe bu ñuy wax Baye Massamba Cekkeen moo dem di ko, moo ne dinaa dem wëri Moustapha ba jëli ko. Biñ demee ñu ko fekk ci àllu Saalum bi ci benn dëkk boo xam ne nekk na fa di liggéeyal Yàlla ba ñu def ko fa imaam ci dëkk boobu. Xam ne ba ko fa sëñ Masamba, sëñ Baye Massamba Cekkeen fekk fee, waa dëkk ba nee nañ bis boobu bi fa sëñ Moustapha di jógee dafa mel ne ab dëj fa xew ngir jëriñ bu mu leen doon jëriñ. Waaye dafa xamal Baye Massamba Cekkeen ne ko guddi bii sëñ Omar xamal na ma ne sa liggéey bi nga doon liggéey fii mat na, moo tax nga xëy tey jël si ma. Kon moom ku géeju woon ci xam-xam la. Te it li wér ba wóor mooy, dégg naa ci xasida yi ñuy wax ne Sëriñ Naar Jóob, Sëriñ Naar mii moom sëriñ ma waajur suñu soxna woy mii daana wax ne Moustapha Diop saa yu fanaanee Njóobeen sama damay fanaanee nelaw, ngir man su ma fi tëddee damay fanaanee xaaj bi, waaye moom bu ñëwee day def Njóobeen dex ba benn ku yàq du te loolu ci maqaamay góor Yàlla yi. Ñaareel ba Tuuba laay moo ko fekkee, man fekkewu ko booba maa nga ca Kaolack. Nee na am na bis mu tawat, tawat ji maanaam bi mu tawatee noonu am bis mu mën a lu xaw a teen lu yàgg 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 ak diir ba ñu jàpp ne sax maanaam dafay jóge, mu ñëwaat. Bi mu ñëwee ñu ne ba maam de xaw nañu tiital ndax li nga def nii moom xaw naa doy waar. Mu ne leen waaw, taalib yi nga xam ne ñoo aju ci man te seen àjjana nekk sama loxo, ñoom laa doon lijjanti njëkk ma fi jóge. Waaw, loolu def na ko. Moo tax damay faral di wax ne ñi nga xam ne dañuy wax ne Sëriñ Omar bu ab taalibeem wàccee ab liggéey balaa tëdd dana xam fi mu nekk, ñooñu xamuñu Sëriñ Omar, ñooñu xamuñu Sëriñ Omar. Sëriñ Omar njëkk ab taalibeem di jóge ci suuf nga ko lijjanti avant bi jógee. Loolu moom nañ ko kii, ndax comme ak doomam moo toll noonu, moo toll noonu ci boromam, rawatina na kon Sëriñ Omar. Yaakaar naa kon loolu jomb na Sëriñ Omar di xaar ba taalibe bi di faatu mu koy door a lijjanti.
Fii la ñuy lijjantee yëf yi fi jóge. Dégg naa mu ngi daan wax naan li may def mooy ku koo xam ne daf fee ne cekk tegu ci siraatul mustaqim, ma bàyyi leen nga dem. Waaye képp koo xam ne daa bu ëllëgee yomal xiyam damay xëccoon tegi ay ndomboy téere baat, dama la fi jële. Moo tax ak jub war ñu, istixaama war ñu. Kooku moom sëñ Moustapha noonu la demee. Soxna Fatou Gueye mi nga xam ne moom it mooy ndeyu sëñ Moustapha, kenn ku ne xam ne lim bokk ak sëñ Omar. Waaw, kenn ku ne xam ne lim bokk ak sëñ Omar, xam ne buñ ko doon seet dañuy wax ne doomu baayam la, xam ne moo gën a jege sëñ Omar ci meen ci ndigg laa wax. Waaw, ci léegi waaw, moo ci gën a jege sëñ Omar. Ah, wax nañ ni sëñ Omar daana ko liggéeyloo. Nettali nañ ma ne sëñ Omar daana ko jox njël loo xam ne dafa doon dem ba tëb, mu ne xanaa Fatou Gueye ñëw fi. Bu ñëwee ñu jox ko ko, nee na mu def mu soq ko, wal ko, def ko cere, di ko dank ay dank, di ko séddale taalibe yi. Nee na da ko daan séddale ba nga xam ne day jeex tàkk. Soxna am satu moo ko daan dimbale ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne soxna am satu sax du am lu mu ci jëfandikoo. Kon kooka faggul na ak njabootam, faggul na ak njabootam. Ah, ñaareelu firnde bi nga xam ne moom laay firnde ci moom mooy sëñ Moussa wax na ne moo ñu doon wax ne bisu sëñ Omar bii, bisu sëñ Moussa bisam bi bu jotee, mooy bisu soxna Fatou Gueye su jotee, soxna Fatou Gueye moo ko waxoon ne boo jéegoo juróom-ñaari jéego soo ma wooyee ma wuyu la. Waaw, jigéen bu man loolu kooku dara la. Kon ki nga xam ne moom la ñu settantal ba tudde ko bisam bi, bisu tayam bii, bis boobu bis bu am solo la. Waaye ñu ko téye ñu am solo lañ. Man mii ci lii nga xam ne moom la sëriñ bi doon wax, moom la sëriñ bi doon wax, mooy ki doon waxtaan fii, li mu doon wax mën naa cee nekk nëbbu wuñ. Bi fi sëñ Omar, bi fi sëñ Moustapha jugee, man gént naa sëñ Moustapha, ñu ne ma kii maqaamam Cheikh Abdou Khadir Jilaani la wàccaay. Loolu moom gént naa ko. Wa maa shahidnaa nag illaa bimaa alimnaa yawmal qiyaama dana ñëw. Waaye loolu moom gis naa ko, gént naa ko Cheikh Moustapha, te gént yooyu du doon loo xam ne zahir lay doon. Kon sëñ bi tey foofu li ma fi wax rek mooy sëriñ Omar moom njabootam jëpp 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 ay wàllu la. Waaw, loolu suñu Modou Moussa seere na ko, ñu baree bari seere nañ ko. Waaw, ñun fii la ñu nekkoon ay gone. Sëñ naar Omar ba ñu nekk xale mas nañoo jël soos daa di ko tax nii, yaakaar naa bàyyi la sant moo ko defoon, di ko tax ci miiré bi. Bi mu ñëwee ci di ci ne ku def li sama miiré bi, ñuy naax naax rek, damay bàyyi laa yaa ko def, te bàyyi laa ko def, te boobu fekku ko, te loolu lu ndaw a ndaw la ci waxi wàll bi. Kon ñu gën a fonkaat rek la ñuy jublu di wax sëriñ bi ne daal, sëriñ bi nee na bis bi daal kontaan na ci lool, sant na ci lool. Ñooñu ñu ko téye, ñu rafet njort la ci ñoom. Waaw, waaye rafet njort boobu nga am ci ñoom ba tax nga tuddee bis bi, ñu ngi ñaan ci barke sëriñ Moustapha, barke sëriñ Aliou, mi nga xam ne mooy waajuram, barke sëriñ Mbaye mi nga xam ne ci leer sëriñ Moustapha la bokk, ak mboolem njaboot soxna Fatou Gueye yëpp, ak daraje Seex soxna Fatou Gueye. Ñu ngi ñaan képp ku fi ñëw, suñ borom faj say aajo, dàqal la bépp musiba, musal ñu ci am ndox, defal ñu saadatu daara yi, defal ñu tawfeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu yi bu leeree te jub, ndimbalul sëriñ bi la. Lu ci ñàkk solo, donga bu ñàkk solo moo ko doon jot li ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahim, mel na ne kàddu yi mat na sëkk. Bu ko defee fu waay toll na teewlu kàddu yi sëriñ bi, ñu jox ko sëriñ Xalifa, su noppee sëriñ bi ñaan ñu yeewi ko ba suba. Suba it ñoo ngi fàttali kilifa yi ne leen cérémonie bi ginnaaw julli gee lay tàmbali. Bu ko defee ñëpp bàyyi ko xel. Sàkku na ni ci ñi nga xam ne ñoo dugal seeni bis ci bisu Sëriñ Omar bi, buñ jullee tàkkusaan suñ mënee yeewi mbooloo yi te agsi ci biir mbaar ma, dana tax liggéey ba gën a jàpp. Sëriñ Cheikh Ngabou day wàcc bu ñu noppee ku ko mën a teew mu agsi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Fas yéene ngay ndigal. Mbokki taalibe yi, njabootu Sëriñ Omar ji, Ci kàddu Serigne Cheikh Mbacke Diop, xalifa général Serigne Omar, gumu waroon na teg ci loxo Serigne Makhtar mu jottali ko. Serigne Makhtar rafetlu lool, ma jottali ko ko. Nee na nuyoo ak ngërëmam ak cantam ci sëti Serigne Omar bi